Donc ñun suñu titre baa ngoog. Léegi dañuy commencer c'est le perturbateur de la République.
Noo ko tuddee?
Le perturbateur de la République, l'enfant terrible de la République, suñu premier ministre bu ñaawul bi.
Yaa ko ñeme de.
Aka Ousmane Sonko, aka sama doomu baay, sama doom bàjjen, sama doom bàjjen, aka wax dëgg fa Yàlla usu mu sell mi mi nga xam ne ah mu jaddin bi, usu mi nga xam ne.
Usu solution.
Usu solution, usu docteuru Sénégal. Li ma ci jaaxale mooy dafa am ay côté pyromane. Waaw, day taal ba pare daal bëgg a nekk sapeur pompier. Te moom Nee na moom yëgul dara, moom nee na moom lenn moom daal sama yoon nekku si, ma fuu nekku ci, te lépp mooma moo taal réew mi ba pare daal di soppali ko bëgg a nekk sapeur pompier.
Pour fay. Nee na sama yoon nekku ci.
Donc kooku nag ndeysaan moom lañ bëgg waxtaanee tey, yéen mbokk yi ñuy seetaan. Waaw, ndax xam nga ñun usu nun neex ba neexul, waaye fu jeg bi naayee moo ma jox lu ma lekk.
Dëgg la.
Waaw. Ndax ni muy joxee ngooñ mouton wam yi, noonu lay joxee ngooñ kulu naa bu mag bi ma doon man mii jeeg bi ci réew mi, chef de l'opposition radicale, Ousmane Sonko.
Élément de langage. Dëgg la.
Yàlla na gudd fan. Man daal Ousmane bu fi nekkoon xamu fu ma jëm. Yàlla na Yàlla sunu borom bi guddal fanu Ousmane Sonko. Waaw, muy dëkk di def, ñu dëkk di wax ne kenn ku nekk ak sa rôle. Léegi Momar, le temps que ñu soufflé gars yi laal sama michu yu baax bi nga xam ne sama yaay ji Maître Nafissatou Diop Cissé, comme d'habitude moo ma ko dara jaale. Dama waay jox nag perruque yu baax.
Maa ngi koy ziar.
Dégg nga, ñu koy ziar sama yaay ju ñaaw jooju nga xam ne bu du woon moom Ndax xam nga man nag Adama Fa, bàyyi bàyyi bàyyi, dama yàqal.
Di ko wax di waaj waay. Maa ngi koy xaar ci sama xew mi.
Ndax nag man tama dama am xew sax xew boo xam ne
Yow sa 100 000 francs yi war naa la ko jox de.
Loolu nga ma ko jox kay.
Man nga amul lu ma joxe, man amul lu ma joxe.
Yow avance
Xam nga man avance la keroog. Waaw, merci beaucoup, merci, merci pour ton honnêteté.
Waaw.
Xam nga man ñaari bailleur de fonds laa am.
Wax nga dëgg.
Muy man Nafissatou Diop Cissé ak nag bu mag bi numéro 1, Alaaji Lat Diop mu baax mi, sama mag jooju Lat Diop.
Pourtant maa ngi ko ciy woo.
Waaw, Lat Diop dañoo confisqué ay biens moom. Fi ñu toll en nature la mën a joxe. Bëgg dee moo njaay ay ceeb la ma yónnee fii. Xam nga ndeysaan Alaaji Lat Diop lu mu xat-xat mu fàttali ko jéeg.
Non, il faut ñu wax du comment il s'appelle, Momo. Jeeg bi solidarité partage zéro.
Ah bon?
Ay baax baaxam su amee kay, nañu ci yëpp.
Mais
Parce que dañu war a yóbbu suñu kër, ñun ay faqir lañ.
Waaw, yéen faqir yi, mais xam mais Bu leen fàtte ne man une pauvre femme sans défense laa.
Faqir yu mag lañ.
Bu leen fàtte tamit ne gis nga damay taxaw fi, je fais la fière, damay sagu nii. Waalo waalo laa damay wax rek, mais Yàlla xam ne ne maa ngi bëgg a dee. Mais damay taxaw fii pour naqaral waa Ousmane Sonko yi. Te àdduna bu fàtte ne yow homme nga, man may femme, c'est vrai. Je suis un homme déguisé en femme. Mais n'empêche femme laa. Léegi nag dëgg-dëgg yow xam nga bëri nga ay pexe, moom mi bëri na pexe. Man xam nga ne amoo benn pexe lu toog fi ubbeeku, loolu laa mën. Léegi sama yaa suturaale ba am ba ma am nag benn Lat Diop boo xamante ni nii dafa ma yërëm. Ousmane Sonko moo confisqué ses biens, yorul dara fi ñu toll nii. Waaye dëgg-dëgg am na ay frère am ñu koy jàppale, da ko jox ceebu américain bu neex boobu. Addis loolu foog mu toggal ci benn.
Waaw, moo tax nag yooyu dañu ci war a yokk.
Ceebu américain boo xam ne Lat Diop daal maa la wax ak moom, di waxtaan ak moom nii rek.
Mën nga
Minu ma laay lay la man may toggaloog kaa mi wax la nag. Geeroo geer nag. Ah, jeeg bi nag moom. Man kay lu ma intéressé wu laa mënul. Ay fautes yi mënuma ko, moo tax machine à laver moom fi ne damaa defoon tubaab man la inventé machine à laver. Faute moom mënuma ko. Waaye ay faute ak yooyu, à part faute ak raxas na tamit, heureusement ba machine kii nekk fa. Ma raxas machine à yooyu yëpp ay yëf ya. Waaw, waaye togg moom toggaloog laa, loolu Yàlla dogal. Neexul a gëm nag, waaye toggal ak laa. Lat Diop daal may ma fi dëgg-dëgg ay saaku ceeb yoo xam ne.
Ay la wax de, ay.
Ay xam nga Lat nag xam nga du def par benn.
Ay la wax kay. Waaw, mais boole ñu ci.
Du def par benn, non.
Benn yoon nga jox saaku ceeb de, benn
Boobu non. Temps yëpp boobu tailleur moo ñu ko joxoon. Waaw, tailleur fu mu ne?
Dem ñëw na fi.
Ñëw na fi.
Dem ñëw na fi, ñoo nekkoon ci biti.
Waaw, léegi 365 TV tam na mën naa ko. Ak chéri da ADF ak ñoom Lamine ak yooyu.
365 TV, il paraît que mu ngi Sénégal moom it.
Mi ngi Sénégal, Moustapha Gueye, ah bon?
Non, pas Moustapha Gueye, LCA, LCA moo
SCA, ah d'accord. Ñun daal Lat Diop daal sama sponsor leader, le PCA de Public SN TV, moo ma jox sama cadeau de nouvel an, indi ma ay saaku ceeb yoo xam États-Unis la jógee direct, ne ma yii sans ami ne ma temps yi Yu ndaw yooyu, waaw.
1 kilo, 2 kilos.
Ne ma yow temps yi ni nga amee forme nii, temps yi ni nga rajeunir nii ci 2026 bi, waroo lekk ceebu Sénégal yi. Ma ne ko dëgg la, mais li nga war a lekk mooy ceeb yi may lekk man. Yoon yéen ma fii ay baax baax. Léegi nag fu may terminer.
Kon ñoom Lat Diop boole ñu ci gan.
Nee non, Lat Diop man maay rakkam.
Graaw, amul problème.
Yow xam ne yow Yow borom affaire nga. Léegi fa may terminer, pour uniquement pour le plaisir de dagg xolu waa Pastef yi. Am naa nag temps yi benn sponsor boo xam ne un grand Pastefien.
Xanaa déedéet kay.
Très proche parmi les proches d'Ousmane Sonko.
Nëbb nga ñu sa bopp Nag.
Waaw, kooku maa ko wax nii, mi ngi may seetaan nii, maa ko waxaal uniquement pour le plaisir de dagg xolu les Pastefiens. Kooku wax dëgg fa Yàlla, ma koy nuyu, sama sponsor leader boobu. Nga xam ne dëgg-dëgg léeg-léeg mu ne ma kar.
Tudd ko tur bi de.
Day doon tur bi moom du ma ko jox, li may mën a wax yëpp nag.
Turu entreprise boobu doo ko tudd.
Léeg-léeg du ma ko tudd. Li may mën a wax yëpp nag, y a des choses que je ne dis pas. Waaw, bii dama ko wax nii rek pour dagg xol waa Pastef. Te xam nga man nit ñi xam nañ dama fen. Léegi nag kooku bi may seetaan nii, dafa bëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Léegi ne ma daal vraiment nun yow yaay seul kuluna boo xam ne nun dañ laa jox certificat.
C'est loo xamul tax moomo mooy changé na chaîne de.
Seetlu nga ko.
Seetlu naa ko de, xoolal or bi muy takk nii, takkul ko woon de, changé na chaîne.
Bu am ay quelques addis yaa may xoolaa bu am ay quelques Pourtant déggoo de, man dama maa ngi woon ci rotonde.
ay buutu non ay bulu jamaa. Waaw, gis nga.
Wax naa la ko di.
Changé na de.
Xam nga man ma
Te li nga xamul nag mooy jéggi changé na kii, changé na oto. Oto bu bees tàq la yor.
Loolu mënoon nga bañ a wax nag.
Dinaa ko wax nag.
Oto mbott bi changé na ko.
Oto mbott bi changé na ko, am na bu tàkk, bu tàkk tàkk boo xamante ni soo duggee ci biir comme avion. Moo raw avion bi ci biir. Avion da koy jaay nag bu tëw jar.
Waaw, moo ma jaaxal, avion bi day consommé tax.
Day Waaw.
Ay ma ñëw dimbali sama avion bi. Avion bi day consommé tax.
Ya day consommé.
Jeeg bi daal, sama sponsor leader boobu nag.
Waaw.
Nga xam ci biir Pastef la ne. Te ci ponkal maam yi la ne, du Waly Diouf Bodiang nag. Kii gën a fort Waly Diouf Bodiang.
Ah.
Kooku moo ma ne fii fan yii ne ma man daal dama laa bëgg te Yàlla tax, ndax vraiment dama la bañoon sax, mais ni nga ñemee usu di ko affronter. Jàkkaarloo ma nga une pauvre femme sans défense, nga jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, ñun dañ laa bañ ba mujj dañ laa bëgg.
Xanaa xamul ni ñu ñoo yokku fit.
Ne ma Waaw, déedéet, Adus bàyyi dama yàq sama xew. Muy bërëxlu waale noonu. Kooku daay ne ma léegi nag man daal dégg naa la ngay jàmbat ne fayoo sa salaire. Ma ne ko sama salaire yaa ngi fayu ma dara. Xale yaa ngi def leen neex. Mu ni ma yónnee ma sa numéro kenn, ma am lu ma def ak moom. Ma daa ko jox sama numéro rakk bi.
Joxoo sama numéro.
Déedéet, xalaatuma ko.
Ya.
Xalaatuma ko, ma jox ko sama numéro rakk
lii de pourtant nag soo fi wéetee maa lay wëttal.
Waaw, ba des affaire xaalis moom dama ko caaxaanee, ndax ñun ay waalo waalo noo bëgg or, bëgg jamaa, bëgg alal.
Takk jamaa de.
Takk naa or, takk jamaa.
Waaw.
Kooku ba mu ñëwee, man musuma xam ne patriote am na nekk dañuy yëwan. Ma noo ma dama jaaxle. Yow nag njaboot Ousmane Sonko dama foog ñëpp dañoo nay. Waaye yow kii dama ne la sama rakk ji laa ko jox numéro papa. Sama bras droit, sama taabu góor bi papu ne laa ko jox numéro am. Waaye papa ñëwee, xam nga léegi nit ñi, réew mi léegi nit ñi si cash la ñu dox.
Waaw, moo gën a wóor de.
Réew mi.
Yo, parce que ñu confisqué téléphone. Sama téléphone bañ ko confisqué ba léegi joxuñu ma ko.
Ma ne ko ñëw sama téléphone doo fekk dara. Léegi kooku cash la ñëw. Waaye ba mu daanoo sama xew, damaa kilbitike xëm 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 xëm, daal di ne xanaa xam nga li investissement la.
Waaw, investissement la de.
Ndax yama yoroon.
Waaw, da nga koo tayle.
2 ans yëpp dama ko tayle.
Pour fay salaire.
Pour fay salaire. Léegi nag itam ma investiraat. Pour en cas de wuyaay yooyu cëpp tab ma dem delluwaat ca ka ma ko jaay, ma delluwaat ko. Fi ñu toll am na yu bëri yu ma jël, am na ay yenn affaire yu ma ci boole waale yaa te temps yi nag moom naa yeesal yeeslu ces petites choses là, investissement la lii. Je dis merci aux patriotes.
Waaw, mais Mais aussi il faut parce que aussi keroog ñu ngi fi doon wax le directeur général de la douane.
Seen xol yaa ngi dagg. Waaw, kii Mbaye.
Babacar Mbaye.
Waaw.
Ci prouesse bi mu def, il faut le féliciter aussi, rappeler ko Sénégalais yi rek, parce que dafa def résultat bu am solo.
Waaw yow.
Donc il faut ñu.
Conseil des ministres ñëw kii na, yónnee nañ ma léegi yëf yi.
Waaw, ñëw dugg na.
Dugg na waaye.
Dafa am autorité bu bees bu ñuy créer pour défendre médias yi.
Mooy ki Arca.
Autorité de la régulation.
Mooy Arca ba mu war a ñëw du tey.
Waaw, donc mi ngi noonu. Donc
Mais Momar.
Conseil national de la non.
Waaw, conseil
Conseil national de régulation des médias.
Des médias, waaw.
Conseil national.
Lu muy remplacer?
Mais kooku Bokkul ak Arca de.
Lu muy remplacer?
Non, bokkul ak ARCA.
Lu muy remplacer CNRA?
Bokkul ak bi xam bu bees la.
Kon CNRA day am conseil national régulation.
CNRA moo war a dee nag.
Problème.
Ah, loolu CNRA moo war a disparaître.
CNRA moo war a disparaître.
Léegi lan la waxati encore? Lan la fi waxati? Te xam ngeen conseil des ministres gën a am. Bon, conseil des ministres bi am na yu ñàkk xoroma, ay JOJ, affaire yooyu ña ña ñaa suivi de campagne de Pastef Tata, il rappelle en outre impératif de refondation, aménagement de l'agenda du président. Ah, ça va, day dem kii du 12 au 14. Kii yalmin bi day dem ko wet.
Waaw, léegi premier ministre wax, xoolal mu fi ay supervision des campagnes agricoles ak yooyu. Léegi tudd yaa ngi xool premier ministre bi de, wax fi dara. Ah, premier ministre bi. Usu premier.
Dafa xew.
Waaw, premier ministre dafa xew nag, dafa xaw a périmé daal. Premier ministre bi, orientation du gouvernement pour la naña ñaa ñun suñoo nekk si premier ministre. Ah, xaw ma lan suñoo nekk si affaire premier ministre. Léegi lu mu wax fii? Mais seen tur bi baaxul sa CNRM, mais neexul prononcé sax. Mais ça, c'est pas kii. Ah, le conseil a examiné, adopté le projet de loi portant création et fixant des règles naña ñaa xaw ma lan, conseil national de régulation des médias mujj. Waaw, xanaa ko CNRA dee na kon. Kon ici repose, kon rip CNRA, alhamdulilah rabbil alamin CNRA.
Mais est-ce qu'on va pas maintenir?
Alhamdulilah rabbil alamin, CNRA amul njariñ di.
Waaw, est-ce qu'on va pas maintenir les mêmes personnes?
Ah, sañ nañ ko nag. Ñun ne bu ñu demaloon dàqal ñu Mamadou Omar Ndiaye.
Dafa bokkoon ci projet bi de.
Ah, ci projet, mais projet moom moo 25e heure la, dafa dabe. Léegi nee nañ au titre Moustapha Djité, magistrat, matricule le solde, est nommé directeur général de l'autorité de régulation de la commande publique, ARCOP. Yi ARCOP ku fi nekkoon nee tuuti.
ARCOP ba ñu dàqee waaji. Xam nga ARCOP normalement appel à candidature la war a doon.
Waaw.
Normalement appel à candidature la war a doon.
Waaw.
Maintenant nag, quand est-ce qu'ils ont lancé l'appel à candidature?
Waaw, moo ñu jaaxal.
Naka la demee ba nomination bi?
Xamuñu si dara ñun.
Parce que l'ancien DG. Ki ñu mujjee nommé, ki andi coow li.
Waaw.
Xam nga ba coow li amee, dañoo dàq kee fal ko.
Kële, waaw, fal ko bees, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Ay fal ko ki bees boobu la kal.
Waaw, est-ce que nekkul moom la ñu dàq nii?
Est-ce que du moom la ñu dàq nii fal?
Dafa moom la ñu dàq.
Candidature te yëgoo ko.
Oui, mais appel à candidature dañ ko war a yëg. Dafa war a génn dans les journaux.
Solde est nommé président du conseil d'administration.
Parce que nag kaay ma wax la nag, ñii duñ nëbb seen dara, ñii duñ nëbb seen dara de. Seen oto yi fu ñu jógee ak nangam sangam rek la ñuy nëbb, mais duñ nëbb seen dara, voilà.
Ça, c'est vrai.
Amadou Sadio, monsieur Mouhamadou Moustapha Sarr, enseignant, amul xorom. Conseil des ministres amul benn xorom.